Sama xol tooy na ndax bi ma déggee sunu waajur bi kàddu bi mu yëkkati, mu ne sama ñaari doom tëdd nañ, kenn ki dafa asma, asma bu méttee métti, fu ma xam rek yóbbu naa ko fa ngir rawale ko fa. Ba fii may waxee ak yéen, dama ko dénkaane ci kër goo xam ni bu ko fatt yeewee ci guddi gi, ñooñu dinañ am sax tuuti moyen ngir yóbbu ko hôpital ngir sauver bakkanu doomam. Mu ne keneen ku jigéen ki nga xam ni moo di kenuk maar, mooy xëy di dem géej, di dem ci gaal yi, lu mu am daal di indi. Bi mu demee dem gu mujj gi, dafa surux ci gaal gi, tànk bi xamuñu dafa damm, tànk bi xamuñu lan moo ci nekk. Benn 200 la indaale ci kër gi. 200 yooyu jënd ñu ci ndékki, takk nañ sunu biir. 200 yooyu moom lañ ko yóbboo ci poste de santé bi ngir jéem a xool lan moo ko dal. Sunu yaay mi ngi toog ci kër gi, cin tàkkul, amuñu lu ñu lekk. Allahu akbar. Maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom, képp ku seetaan vidéo bi nga ñëw ci lu mu gën a gaaw. Sëtam bii nga xamante ni moo daan dem di ñëw, tey tëdd na, amul lu mu amul ba mu tëddeeg léegi demul hôpital. Ay calmants rek lañ koy bindal ci poste de santé yi. Te tawat bii leen dal sunu maman, ay atam bariwul, waaye ku ko gis jàpp ni am na 100 at. Souffrance, pauvreté ak ñàkk gu metti moom lay dund. Dara gënul metti tiim sa njaboot gi ñëpp tëdd, nga tawat, amee jabet, loo jëndee suukaru jabet sax amuloo ko. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ay waay, sama xol metti na waay, sama xol bi metti na, sama xol bi metti na. Waaye maa ngi ñaan ci Yàlla, te Yàlla rek tax, nañu wallu sunu maam, nañu ko wallu ci sëtam bii, waaye nañ ko wallu ci ñaari doomam yi nga xamante ni ñu ngi tëdd. Maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bii te Yàlla tax, bëgg-bëgg yi ñaar rekk la: yóbbu ñi tawat hôpital, utal leen ab dund ngir sax sunu mama mën a nelaw. Ndax yaay, kañ nga gëj a tëdd nelaw?
May xool ba bët set rek, may xool ba bët set. Kii mu ngi fat, kii ni ci néeg bi fii mënta nelaw, may baagante. Su ma ko woowee mu ne ma mu ngi sedd. Suba tey maa ngi koy yee, jógal dem hôpital yi, mu ne ma mënuma dox ndax nelawuma. Ma ne doo nelaw, boo yoree xalaat yu bari doo nelaw, dangay xool ba set rek.
Boo yoree mettit doo nelaw. Maa ngi ñaan ci Yàlla. Ana kan mooy jaayante ak Yàlla ci ab dund bu jëkk? Waaye ana kan mooy jaayante ak Yàlla ngir ñu yóbbu ñu tawat hôpital? Ñoom ñëpp seen taxaw, seen tëraay nekkul ci kër gi. Te Yàlla rek tax, yow mii di seetaan vidéo bi, bu dee sa xol bi toq yërmande ngi ci, bu ko téyee. Soo amul loo ci def, partagel vidéo bi, estati leen vidéo yi, partagé leen ko ci Facebook beeg YouTube beeg Instagram bi. Kër gii balaa muy am 5 fan dañ ko war a soppi. Ñi tawat ñu yóbbu leen hôpital, ñi fi xiif ñu bàyyi fi dund bu doy, ñu taxawul leen seen xel mën a dal. Waaye sunu yaay dafa toll ci jamonoy troisième âge, war a noppal yaramam. Waaye tey ñi ko waroon a dimbali ñëpp a ngi tëdd, moom mu toog rek tiim leen ak i ronkoñam. Kaay leen ñu feral sunu ronkoñu waajur bii te Yàlla rek tax. Maa ngi woo ki nga xamante ni mooy l'homme social de Mbour, ki nga xamante ni moo di Chérif. Maa ngi woo ki nga xamante ni li muy yor ci ay matériel di ko jaay, ku mu jaay doo delloo si, ndax li muy jaay lépp a baax. Kookee di Chérif. Chérif nekk ci route de Malicounda, boo jógee fi nga xamante ni moom moo di croisement Saly. Chérif, maa ngi lay woo ngir nga ñëw dimbali ki nga xamante ni moom moo di Yacine ak maamam. Chérif, maa ngi lay woo Di woo sa soxna su baax si, di woo sa soxna su bëri yërmande gi. Liggéeyal nga Yàlla ba am sa ngërëmal sëriñ ba mu seexal la. Serif, maa ngi lay ñaan nga ñëw jàppale Yaasin ak maamam. Xam naa ne ñàkk a jot ci vidéo bi te réagir, waaye gëm naa ni boo jotee vidéo bi, ndax yàgg ngaa def social, yàgg ngaa dimbali ay jaam te kenn yëgu ko. Chérif, tey man Pape Niang maa lay sollicité ngir nga ñëw jàppale Yaasin ak maamam ak ñi tawat ci kër gi te Yàlla rek tax.
Aduna heli boli cali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétien yi, rawatina képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu, di la nuyoo fii ci Mbour Saly Douté, fekk si fi famille bu tumuranke, fekk fi maam ju tiim sëtam mu feebar ba sonn, munu ci dara lu dul tiim sëtam bii di tuur ay xéwal. Ma gëm ni tey su ko Yàlla dénkoon lu mu faje doomam ji, kon kenn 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 du ko ci jiitu. Waaye fu mu xam mi ngi fay rawale bakkanu sëtam bii, fu mu dégg ni am na sëriñ yóbbu na fa sëtam bii. Waaye ñàkk néew ji doole, néew doole ji daal bokk na ci li tax ba léegi sëtam bii yóbboogu ko ci hôpital yu mag yi. Jamono bii may waxee ak yéen, kër gii ma toog, maa ngi ñaan képp kuy borom xol bu laab, maa ngi ñaan képp koo xamante ni sa xol rafet na, maa ngi ñaan képp koo xamante ni père de famille nga wala mère de famille mbaa nga nekk soutien de famille. Kër gii ma toog, courant bi coupé nañ ko ngir ñàkk lu ñu ko jëndee. Kër gii ma toog, néeg bi Yaasin mii dëkk amul ventilateur, dara amul ci néeg bi. Kër gii ma toog, waxtu wi taal añ paase na, waaye ba léegi kër gi daal cin tàkku fi. Waaye ba li ci gën a metti mooy Yaasin a ngi nii tëdd, day fatt bay crise, fu maamam xaw rek daw na ngir rawale ko. Ki sabab sunu teewaay fii mooy Modou Lo. Xam ngeen kan mooy Modou Lo? Ki jooyloo sénégalais yi, ki nga xamante ni mettitam tawatam jooyloo woon nag sénégalais yu bëri ci jamonoom, waaye ak bonne volonté yi ñu jàppale ko ba xelam dal. Tey kër gii nga xamante ni fi lañ ñëw ak kër ñoom Modou Lo, benn kër moo dox seen diggante, waaye mu nekk lu metti. May ñaan Yàlla képp ku seetaan vidéo bii nga dimbali Yaasin ak maamam. Moom de li mu bëgg rek mooy lu mu faje doomam jile, ndax doomam la, sëtam la, ndax moo jur yaayam. Maa ngi ñaan ci képp kuy borom xol bu rafet, maa ngi ñaan kan mooy jël en charge Yaasin mii ngir taxawu ko te Yàlla tax. Man de su ma ko tane woon tey jii, kon wallaay du ma génn kër gi te yóbbu moo ko hôpital. Waaye li ma tëdd yàgg na, metti na lool, waaye lépp mënee su koo wax. Waaye ñu dénkaat Yàlla suñu bopp rek, xam ni lu nu am mbaa ñu ñàkk ko rek ci Yàlla rek la bawoo.
Aduna heli boli cali, so wona mo yeli dañata ko.
Yaa booy, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi nan la?
Yaasin Njaay.
Maa Yaasin, fi ngeen dëkk mel na ni dëkkin bi metti na de.
Metti na lool kay.
Ndax mën nga ñoo wax jafe-jafe yi lan?
Xanaa sonn, yor ñu feebar, yor ñu feebar rek. Bébé Yaasin mii rek moo ci sax feeñ, te man damaa bëgg rek mu wër, ndax dafa sonn, ndax xale la te moo may dimbali. Chaque jour day wax bay jooy naa ma: "Yaay, damaa bëgg wër rek ba jaayalaat, ndax yoroo dara." Ma ne ko: "Yàlla baax na, Yàlla mën na laa wëral ba nga delloo sa sago, ba nga mel ni nga meloon." Ku ma ci dimbali rek laa bëgg.
Moom Yaasin, lu ko dal?
Yaasin daal asma la ñu waxoon.
Ñu koy faj asma, di ko faj asma ba yàgg daal affaire bi gën koo sonal. Moom daal dënn bi daal moo ko sonal, day fat. Daneen daal dafa mel dafa am lu ne ci kaw dënn bi. Manta rees, manta wàcc. Nangu la lekk, du lekk lu niin. Ay soow lay lekk, ay mburu, ay poñs rek la nangoo lekk. Démb dafa le xiifu ba sonn. Ma ne ko te ngaa ñam ci ceeb bi rek ndax xiif nga. Waaye bu mu ko lekkee nelawul ba bët set, nelawul ba bët set ndax sonn rek. Ku ma ci dimbali rek laa bëgg rek, li ci dënnam bi rek ma xam lan la. Ku ma ci jàppale ba dënnam bi bàyyi ko rek.
Ndax jot nga ko yóbbu ci hôpital yu mag yi?
Déedéet.
Lu tax yóbboo ko ci hôpital yu mag yi?
Ah, ñàkk moyen rek, ñàkk moyen. Ay 2000 ngay am, ay 3000 ngay am. Ah, boo demee dëgg ticket, buñ la bindalee garab, ñu jënd ndànk-ndànk rek, mu koy naan rek di dal. Loolu laa am ci moom.
Kon ba léegi daal waxaguñ leen dëgg-dëgg exact Yacine lan moo ko
Déedéet, kenn wax.
Wallaay ndeysaan, kenn waxagu ko ko. Mooy kàddu yi nga xamante ni moom la sunu maam yëkkati. Yacine a ngi jooy. Lu Yacine di jooy? Moom mi tëdd daan dimbali maamam. Lu Yacine di jooy? Moom mi tëdd daan taxawu maamam. Lu Yacine di jooy? Moom mi tëdd tey ñàkk lum fajoo. Tax tey ñu jàkkaarloog bonne volonté yi ngir ñu dimbali Yacine te Yàlla rek tax. Yacine, Yacine massa, Yacine massa, Yacine massa, Yacine, Yacine, lan moo lay metti? Mu mel ni ba léegi rek Yacine mi ngi jooy. Li Yacine di yëg ba mënta wax. Yacine di wax lu Yacine di yëg ba mënta wax. Yacine a ngi jooy, ay mettit moo fees ci xolam. Yacine mi ngi jooy yéene bi mu am ci maamam. Yacine mi ngi jooy ngir tëraayam bi tey. Yacine mi ngi jooy ngir ñàkk a dem hôpital. Waaye Yacine a ngi jooy ngir li muy yëg ci mettit, moom Yacine rek moom moo ko xam. Ana jaamukatu Yàlla yi? Ana sàkkkatu ngërmande Yàlla yi? Ana ñi nga xamante ni buñ jëlul seen ñaq def ko fu Yàlla gërëm, seen xol du neex? Ana ñi nga xamante ni ñi ngi wër kaay yi Pape Niang di dugal ngir ñu ciy jàpp? La première des choses, li ma njëkk a bëgg mooy ñu dimbali Yacine, yóbbu ko hôpital en urgence ci lu mu gën a gaaw. Ndax Yacine warul tëdd fii mu tëdd nii. Wallaay Yacine warul tëdd ci kër gi nii. Tàngoor la ñu nekk, tàng na lool. Ay gis ngeen yére bu diis bi mu sol. Lépp rek ba tey Yacine di nëbb feebar bi ko dal. Yacine massa. Yacine, lan moo lay metti fi mu toll nii, Yacine?
Sama dënn bi.
Sa dënn bi mooy metti.
Mooy metti kay.
Yacine, lan ngay wax ñi lay seetaan?
Jàppale ma, fajal ma ko te Yàlla tax rek. Ndax sonn naa. Te kii bi dafa yàgg trop. Dama jaayal sama yaay. Tey ma jaay, suba ma feebar.
Lan nga doon jaay?
Gerte caaf ak nen.
Gerte caaf ak nen nga doon jaay. Bi nga koy jaay, ndax gerte caaf ak nen mën na leen a indil loo xamante ni di ngeen ci mën a sutur?
Déedéet, waaye dañuy jaay rek. Ndax moom man moom apiyaas laay jaay. Moom mi maa koy jaayal. Moo tax su ma feebaree ba léegi mooy loolu. Li may jaay si laa koy jàppale, moom tamit si la may jàppale. Te boobu ba léegi mën ma fexe ba dem loolu laa ko ñëwee jaay, maa ngi nii tëdd.
Ndax Yacine dina leen di faral di dal heure añ jot te amu leen lu ngeen añee?
Waaw, bu dee saa mooy loolu na chaque jour du neex. Te ne suba mooy loolu.
Ah, dégg nañ ko. Modou Lo, kaay fii, moom mi nga xam ni moo sabab sunu teewaay ci kër gi. Modou.
Yaram mi ngi tane bu baax.
Mu mel ni sa xol neexul tey.
Sama xol kay neexul.
Lan moo tax?
Parce que jëmm bi tëdd nii mu yor métit fan yi yëpp, fan yi yëpp wóorul. Su jaayee tey, suba mu tëdd. Feebar bi sonal ko trop. Chaque jour su tëddee 2 fan, jóg 2 fan, tëddaat weer. Léegi nag keroog ma daal di ñëw fii, sama doomu dëkkandoo la. Ma ne ko bàyyil ma woo ñu ma doon jàppale, ndax ñooñu tey ku ma xam rek biir Sénégal Pape Niang moo tax, parce que moo ma jëlee si lëndëm dugal ma fi leer ba ñeneen di ma jàppale, lépp Pape Niang la. Ma def noonu, ma ne xaaral ma woo Yaa Ayda. Ma woowee Yaa Ayda, ma ne ko man dama am sama benn doomu dëkkandoo bu feebar.
Mu ne ma foofu fan la dëkk? Ma ne ko suñu koñ la dëkk, benn kër moo dox suñu diggante, ñoo dend. Moo def noonu waa Ayda ne ma man sax damaa feebar. Ma ne ko feebar bi ndax yaa ngi tane? Mu ne ma waaw. Mu ne ma mais dinaa woo Pape Niang wax ko ko. Ma ne ko loo ko si mën a dimbale nga dimbale ko si, parce que yaayam amul lu mu ko fajee, maamam amul lu mu ko fajee, ndax kii laaj na ndimbal, problème mu dënn, asma, loolu yëpp laaj na ndimbal. Su fatee fii di crise, day crise bay aj bëti.
Day crise moom mi tëdd nii.
Moom mii day crise ba aj bëti. Samedi bee paase fii kenn nelaw fi, ñun ñëpp fii lañ nekkan ci guddi, daa crise ba aj bëti. Si lañ def noonu, ma ne xaama booleen ak yaa Ayda. Léegi yaa Ayda ne dafa feebar, ma ne ko jàppale ñu rek te Yàlla tax nga wool ñu Pape Niang. Si la woowee.
Jàppale leen ñu wol ma Pape Niang, ci la ma woowee. Ci ab fàttali bu gàtt kan mooy Modou Lo, lan moo ko daloon ba tax tey sant gi mu may sant, wax dëgg Yàlla man laa yaskuru naas laa yaskuru laa. Kon sant gi mu may sant, sant gi mu leen di sant, Yàlla rek, Yàlla lañ koy bàyyeel, moo ko yeyool. Ak saa waaw, Modou Lo moomu tey xelam dal ba Yàlla dogal tey mu gis ku soxla ndimbal tey, moom Modou Lo mu jóg taxaw di woo bonne volonté yi, woo jaamukatu Yàlla yi ngir ñu jàppale Yacine mi tëdd. Maamam lañ ko tuddee, mooy turandoowam, waaye maamam jaaxle na lool. Modou, lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy defkatu lu baax yi ngir ñu jàppale Yacine?
Xanaa ami internet bi ak defkatu lu baax yi ñu jàppale ko rek tax te Yàlla tax, parce que kii xale bu ndaw la, maama amul lu mu ko fajee, kon kii ku jar a jàppale la, ñu jàppale ko te Yàlla tax, te jàmbaar la tamit. Même nii mi mu feebar sax day taabi taabi, yenn saa yi mu defar ay gerte wala nenu baxal dem APS dem jaay ngir lu mu dimbalee maamam. Ngeen jàppale ko nag ami internet yi, jaamu Yàlla yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen jàppale ko te Yàlla tax.
Lan nga njëkk a bëgg actuellement ñu defal ko ko pour mu gën mi li gën a urgent ci moom lan la?
Lu gën a urgent, fii tàng na trop, ngeen ci jëndal ko ventilo, yóbbu ko tamit hôpital, parce que feebar mënul xaar, dañ ko war a jàppale ci nu mu gën a gaawee.
Wallaay ndeysaan, dañu ko war a gën a jàppale ci lu mu gën a gaawee. Yacine, ndax am nga ventilateur?
Déedéet.
Nan ngay dundee feebar bi ak tàngaay bi?
Tàng na moom, ay fatt, amul ventilo, ngay fatt.
Tey lan moo doonoon sa yéene boo màggee? Lan nga bëgg a doon wala lan nga bëgg a def sa defal sa yaay wala nga defal ko sa maam wala nga defal ko say xarit? Lan nga bëggoon a doon boo màggee ak lan moo nekkoon sa yéene ci sa famille?
Xanaa di liggéey, jàppale ko rek, loolu rek laa bëgg, ndax asma bi moom daa yàgg ak man te dafa métti, daf maa sonal. Moom maa koy jàppale, moom tamit moo may jàppale. Li ma koy jaayal ni si la ma jëndal diw, si la ma jëndal dàll, si la ma jëndal parfum. Barki Seydina Mohamed, moom mi di wax ak man ni daa jabet, suukar bu mu naan sax barki démb léegi moom la kii mënut a fexe ba am ko. Démb Modou mi moo ko may dina lu mu jëndee suukar, barki Seydina Mohamed. Kon man nag wër rek laa bëgg dem jaay, ndax man jaay laa bëgg.
Wér rek laa bëgg ba dem jaayi. Loolu mooy kàddu Yacine. Wér rek laa bëgg ba dem jaayi. Sama maam dafa jabet, suukaru jabet sax da koy jafe. Ana jaamukatu Yàlla yi? Ana soxna Ndey Fata Mbàkke bu Ndindi actu.net? Ana yaa Jaxu Fall bu Tuuba Ndindi Karo nekk fii ci Mbuur, borom xol bu rafet, ku bëri yërmande, ku nangoo sonn ci ay jaam. Ana soxna Awa Taal sama mag ji, ku am yërmande, ku nangoo sonn ci ay jaam. Ana defkatu lu baax yi? Ana monsieur Anne nekk fële ca trésor public bu Dakar, nekk borom xol bu rafet, bëri yërmande. Ana jaamukatu Yàlla yi? Ana sàkkukatu ngërmande Yàlla yi? Ana defkatu lu baax yi? Ana mama Rose Mbay, borom xol bu rafet, ku nangoo sonn ci ay jaam. Waaye sama mama Ami Ndiaye, ku nangoo dimbali ay jaam. Ma ne ana waa groupe def te Yàlla rek tax Michigan, soxna Ndey Taal, soxna Mari Pam, ñoom mama Tabaski Diop, ah soxna Sophie Niass ak képp ku nekk ci salon bi. Xam naa ni ñàkk a seetaan Yacine mi moo leen ko teree dimbali, waaye gëm naa ni bu ngeen seetaanee Yacine di ngeen ko dimbali. Maa ngi ñaan ci képp kuy doomu aadama, Baye Modou bu TikTok Galsen, maa ngi lay woo nga ñëw taxawu Soxna Yacine mii, ndax tëraayam du ci kër gi, néeg bi amul dara lu dul benn matelas. Jamono bii bëccëg gi dafay mbooya tàng jër. Waaye ana kan mooy njëkk a woote waay te Yàlla tax jaayanteeg Yàlla ab dund ci kër gi ba dootuñu fande? Ku amul loo lekk, fan ngay jële loo fajoo? Dégg ngeen sunu wéyjur nee na dafa yor ay malaat. Mu mel ni kon Yacine moo ci feeñ, mais am na ñeneen. Kay leen ngeen jàppale leen. Yëkkati kàddu gi jébbal ko Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall, borom kàddu gu sell gi. Mu woo bonne volonté yi ngir ñu jàppale ki nga xamante ni mooy Yacine suñu rakk. 15 at la am, toll ci buntu àddunaam, tawat bii bëgg a yàq àddunaam. Kay leen ngeen sauver Yacine.
Asalaamaaleykum, alhamdulilah. Ñoo ngi leen di siyaar kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di sant ami internet yi ñuy bàyyi xel yépp. Ñëwoon fii ci Saly Douté démb ci guddi. Fi ñu ñëw nag taqaloo kër Modou Lo, ñu doon fi jàppale jamono yële weesu. Waaye ñu ñëw fekk fii koo xamante ni comme ni ko Baye Pape waxee, suñu jëwriñ waxee ko, muy ku jara jàppale, ku jara dimbali. Ndax démb ci guddi ñëw nañ fi, mais dañ fekkoon mu génn, am fu ñu ko yóbboon. Waaye boo expliqué, boo dégloo li ñu expliqué fii ci biir kër gi ak li nga bàyyi xel xool ko, da ngay xam ni fu metti leen ñëw. Waaye nag ami internet yi, la ngeen defoon ca Modou Lo, gëm naa ni di ngeen ko defaat ci kii. Ndax sànq de dama ni tëll rek gis Modou Lo, ma ni Yàlla rek moo man. Ndax jamono yi fii fekk Modou Lo rek metti woon na lool. Waaye tey la ñu defoon ci lu baax, Baye Pape def ko mook ami internet yi, loolu la Modou Lo gis tey, moo tax mu woowaat ñu fii ci kër gi. Waaye démb ci guddi man dama fi ñëw gis fii yeneen yaay booy, muy kaneen koo xamante ni dafa mel dafa tawat. Tey ma ñëw xool, mais gisuma ko ci kër gi. Kooku lan moo ko dal, yaay booy?
Kooku daa demoon géej, léegi mu suru ci gaal gi, léegi tànk bi am problème, dafa am góom bu métti jàpp ci yax bi. Léegi man xaw ma dafa dam wala damul, tax woo na borom gaal gi ba sonn jotu ko, ba tey rek woo na ko pour mu mën koo yónnee dara, ma joxu ko dara. Tànk bi nelawul ba bët set. Léegi laa dem ci sama dëkkandoo bi, ma ne ko kaay xool sama xale yi ku ci am Jakarta nga teg ko ci nga yóbbul ma ko hôpital bi.
Kooku yaay booy sa lan la? Mooy sa taaw wala?
Du sama taaw. Sama taaw sax moom it dafa feebar. Moom tam asma la amee bu metti. Moo doom bu góor bu mag. Mu ngi sama kër, beneen doom bu nekk fii daara bàyyi ma dikk. Am na fa 3 fan.
Kon daal suñu bàyyee xel say kàddu, dafa mel ni kër gi ñëpp a tawat, ndax maa ngi dégg léegi ñu ni da nga amee jabet, fan yëpp amoo loo jënd suukar, sa ñaari doom yëpp feebar ak sa sët. Loolu noo koy dundee, yaay?
Sonn rek. Boo tëddee doo nelaw, doo am loo lekk, boo xëy soo loo def bañ a lekk doo ko am.
Yaay, bul jooy. Kon yéen a ko déggandoo, wax dëgg Yàlla li metti na, doy na waar. Kon ñu ngi tàllal ñëpp loxo di ñaan Yàlla suñ borom, képp ku gis vidéo bi, suñ borom may la lépp loo ci mën a def nga def ko ci ngir jëmmi Yàlla. Da ngeen partager vidéo bi, di woo ñëpp ñi nga xamante ni ñooy jaamukatu Yàlla yi ci def lu baax, ndax lépp lu Baye Pape masa dugal rek dugal ngeen ci seen loxo.